Un discours loin d'être sincère. Chérif, ñu jëm ci yéenekaay ak la ñu xëyee doore ko.
Comme yaa ko waxal sa bopp rek, jàmm.
Duuma li may wax sax. Donc L'Observateur.
Dégg nga woote nga ji renfort ci lébu yi. J'ai reçu des menaces là.
Sama yaay Mama Grace Samb dugg na, dugg si na ci xeex bi, dara metteetu ba. Maa ngi lay nuyu, Mama Grace. Acca, ñu dem ci L'Observateur.
L'Observateur ak Mamadou Ibra Kane, moom moo jiite Conseil des diffuseurs éditeurs de presse, muy patron de presse yi, ci li nga xamante ni rek moom mooy dette fiscale yu médias yi, ndax am na ay xibaar yu ne kon la Macky Sall diggoon médias yi ne faase na 40 milliards yi, ba léegi kon jëfewuñ ko fii ci Sénégal, te buñ bàyyee presse bi mën naa kon nekk ci ay jafe-jafe, buñ sukkandikoo ci yéenekaay bi. Yéenekaay bi ñëw également ci tolluwaayu enquête transfert bi nga xamante ni moo fi daan woon ci weer bi mi doog a tàmbali ca aéroport bu Ndakaaru, ba naan sax mbiram sortie piste. Bureau d'enquête analyse ak expert américain yeeg boîte noire la mu wax mi ngi ci biir. Et puis le général Kandé mi ngi nii, malaise dëgg am na ci, ndax moom nee na day attaqué décret bi ko yóbbu fële ca New Delhi, mu nekk fa attaché de presse, président signé ko. Am na ay éclairage yu ci ay borom xam-xam daal di wax. Et puis tamit waaw, moom mi nga xamante général la daal di ñëwaat tam ci li nga xamante ni kon moom mooy décret bi devant la Cour suprême. Ab tamit bu dee moom jàpp na ni c'est illégal, war na koo mën a attaquer. À la découverte des fantastiques, mooy ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Tëngéej FC yi jël Ligue 1 bu Sénégal.
Enquête.
Jafe-jafe am na ci diggante Union européenne ak Sénégal ci mbiram jën yi. La guerre du poisson aura-t-elle lieu? Ab laaj la, ndax gis nga ko ñoom ñi nga xam ne mooy Sénégal daf bëggaat ñu négocier li nga xamante ni moom mooy licence yi. Union européenne tamit mën nañoo dem sax ba ñu ne tere rek li nga xamante ni mooy exportation bi foofa ca Sénégal. Ousmane Coulibaly ab borom xam-xam la, mi ngi ci yëkkati kàddu. Changement ca police ak kii di Seydou Ndour, moom mi nga xamante ni kon moom moo jiite léegi police.
Le Quotidien.
Ñëw kon ci Sonko à la manœuvre. Dafa jàpp ni kon jafe-jafe yi nga xamante ni général bi dund na ko ba daal di koy yóbbu fële ca Inde, mu nar faa teewal Sénégal ci wàllu attaché militaire ci ambassade ba, loxo premier ministre Ousmane Sonko génn ci. Daal di ñëwaat également ci maton yi, ñoom ñi nga xamante ni kon ñoom ñooy administration pénitentiaire, guléet ñu am njiit loo xamante ni ca ñoom la bokk. Les matons libérés, buñ sukkandiku journal bi. Et puis facture courant beeg li nga xamante ni ko mooy état beeg lam cay ko man ni mi ngi ci biir journal bi.
Le Soleil.
Ñëw ci environnement bi ak tamit li nga xamante ni mooy investissement humain, bisu set setal. Président de la République nee na benn fan ci weeru juin bi moom mooy njëkk a jël baleem, moom Jomaay di bale, gars yi topp ko ba nga xamante ni kon mobilisation générale, ñëpp daal di jóg. J'espère que sa koñ da nga jóg, ndax sa buntu kër yow doo koy xëy di bale buntu kër, kon dee ko def. Et puis le contrôleur général Mame Seydou Ndour moom moo nekk léegi njiital police bu bees.
Defuma li ma war, sama balewul sama buntu kër. Ñu dem ci Libération.
Loolu nag mag ñi dañ ko daan def, léegi Ndakaar yéen rek ko defut, di yeewu di bale buntu kër yi.
Du yoon.
Di ñëw ci li nga xamante ni mooy Bamboula au cœur de la masse salariale bu état bu Sénégal, gestion bu 2018 exclusif, le journal bi nga xamante moo wax. Am na ay agent yoo xamante ni daanaka ñaari salaire la doon am, dañ leen doon fay li nga xamante ni mooy virement, jox leen liquide. Yéen kaay baa ngi neen kon ak direction solde bi nga xamante ni kon am na ca muy tappale gin daan gis ci Sénégal. Et puis tamit Dora Gaye ba Jaxate, retour de parquet, ñoom ñaar ñëpp kon ñi ngi ciy jafe-jafe. Mame Seydou Ndour moom mooy léegi njiitu police bu bees.
Aca, mu gaaw tuuti ci Walf Quotidien.
Daal di ñëwaat ci contrat d'armement bi nga xamante ni juróon na fi coow, 45 milliards sax lañ fi doon wax ay jamono ca ministère bu environnement ñu jëndoon ko. Mi ngi nii kon Sonko traque les 45 milliards. Premier ministre kon wax na ko démb ci conseil des ministres. Daal di ñëwaat également ci li nga xamante ni kon mooy fisc beeg inspecteur travail yi ñu yónnee ci média yi. CDEPS ñu ngi ciy interpellé Diomaye.
Les Échos.
Ñoo nomination ni leen ko doon waxee sànq, jëm kon ci Aliou Ciss, moom mi nga xamante ni ab inspecteur la ci wàllu administration pénitentiaire. Une grande révolution, buñ sukkandikoo journal bi, guleet ab inspecteur bu administration pénitentiaire nekk léegi directeur général bu DAP bi nga xamante ne mooy direction de l' administration pénitentiaire fii ci Sénégal. Et puis itam ñëw ci mbiram arnaque ak vol bañ cax, gis nga ko rek à 25 ans sëñ Fay mi daal ak li nga xamante kon ñu ngi koy tudd ci wàllu woowu.
Voilà, bés bi le jour.
Waaw, li am lu am solo la muy drogue ak tamit mode de consommation, c'est vie kii ci tube ay gone yoo xam ne daal buñ saaganoon récupéré wu leen danañ sànku ci li nga xam ne mooy ay drogue yu ñu utiliser mba ci sax gis nga ko rek mooy li naan naar bi ay 1xBet ak yu nga xamante daal dem nañ ba gars yi addiction mënoon koo ba dafa mel ni dañ leen cee yàq. Ñu jaral sauver leen. Dégg ngeen li ci ñoom Birahim Seck doon wax.
Ci kanam ak jàngat bi, incha Allah dinañ ci gën a taxawaat. Ñu dem ci Laas yéene kay.
Waaw, mi ngi nii moom it muy doomu Sénégal bu mag ca Burkina Faso, jiite sax kuréelu sénégalais yi foofu. Ñu ngi fay xaar tey président Bassirou Diomaye Faye. Arouna Dia mi ngi nii, étoile, gis nga ko, au pays des hommes intègres. Ku ko wax nag sa xel dem kon ca Burkina Faso, ndax am na mbedd mun ko fa bàyyi leen ndax jëf ji nga xamante ni kon moom kilifa gi mu ngi koy jëf foofa ca Burkina Faso.
Aywa, ñu dem ci Vox Pop.
Daal di ñëwaat ci maam Seydou Ndour mi remplacé kon Seydou Bokar Yàgg Ci rek à la tête de la police nationale. Tiis wi aussi muy Mansour Seck, ñu xam ko bu baax a baax, daanaka seex la woon ci Baaba Maal, moom mu wàcc liggéey. Journal bi daal na ci ñëwaat. Éric Zemmour dafa mel ni am na lu mu jafe-jafe yam am ak doomu Sénégal yi ba tribunal ba nga ko cay daal.
Source A, lu mu wax?
Waaw, daal di ñëwaat rek ci campagne agricole beek nga xamante ni mooy semence yeeg lépp lu ci jëm. Journal bi ñëw na kon ci tableau contrasté ak tamit la ca daal di xew. Macky Sall moom am nañu kilifa yu nekk ci APR, nee nañ daal moom gis nga ko, il faut ñu téye seen loxo ba mu rendre leen compte ci lim leen def ci li nga xamante ni mooy campagne bi, daal di leen di wan ginnaaw.
Ñoo wax ci Le Témoin.
Le général Kandé affecté par Macky Sall, dafa mel ni kon décret bi nga xamante ni ci la gars yi sukkandiku ngir yóbbu ko, moom président Macky Sall mi moo ko fi bàyyi woon laata muy dem, ba tax na kon yéen kaay bi jàpp lu ni mel. Et puis tamit confidence officier proche de l'ex CEMAD, mi ngi nii kon le général Kandé jusque là kon li nga xamante rek mooy ay galon yu ni mel daal, yéen kaay bi ñëw na ci jaar-jaaram.
Sud Quotidien.
Éducation ak tamit li nga xamante mooy passé glorieux, top et flop d'une école sénégalaise. Mel ni kon yéen kaay bi daal def na ndëpp éducation bu Sénégal, ndax liñ fi nemmeeku léegi ak résultat yi ni mu wàccee.
Tàggat yaram ak Record à la
Waaw, ñu daal di ñëwaat ci Pape Gueye mi nga xamante ne retour, ah, ñu ngi koy xaar baax a baax rek, ndax moom it gis nga ko brillant ca CAN ba ak tamit bu ñëwaatee ak match yi nga xamante Sénégal mi ngi koy xaar. Ñëw également ci 25e journée gi nu mel, choc bi AS Douane HLM. Lii nag dafa mel ci deuxième Ligue 2 la fii ci Sénégal. Et puis tamit Lions yi écrasé nañ waa Guinée Bissau, ñu ngi leen duma daanaka rek score bu mag a mag. Gars yi daal ñu ngi ci entraînement bi, ñoom Michael mi mbokkam Diaw la ca Barcelone, Pape Matar Sarr, ñi ngi tàggatu ngir football ak RDC ak Mauritanie.
Stade, Idrissa Gana.
Pourquoi Gana doit démarrer? Loolu nag yenn kaay bi moom moo ci taxaw seetlu. Waaw nag, ndax rek lim wane moom ci saison fële nga xamante ni kon moom mooy Everton, te gars yi dañ ko doon teg ci banc bi, xëy na moom dina ñëwaat ndax am na ay ngelaju yum dese ba léegi ci football.
Waaw, ñu wax ci ngelaju làmb.
Waaw, mi ngi noonu, ay Valdo Boy Dakar en renfort le 27 juillet, ay làmb la. Et puis week-end bi nga xamante ne tous les dangers ba léegi rek pour les frères Pape Ndoye numéro 1 ak Lac Rose bu nga xamante ni kon ñoom ñoo war a jongante 2 fan ci weeru juin, Fatick.
Jërëjëf Chérif, mu nekkoon yéenekaay ak la ñu xëyee actu commenté bi. Dañuy dem fa nga xam ne moom mooy L'Observateur.